Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaye di leen baalu xaq te di leen baal. Waaye tey nag ñu fas yéene leen indil ñaan gi nga xam ne dañ ko baaxoo ñaan ci weeru koor. Ñaan gi nag mooy ñaan gi ma lay wax: Yaa rabbi yàllahuma zallim ni abad min ramadaana wakfini kulla nakat wa zalliman na ramadaana bitamaam zummata zallimanhu minni ya salaam. Mbokk yi, ñaan ngaa ngoog. Ba tey tamit baaxu nan bisu koor bu ne nga wax lii: Yaa barru yàllahuma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastaban fa ramadaanu zaihi xadin saram wa bi jamii alfawsi wal xeyri alam wa astaisu bika min an taxruba azamsu fi yowmiya haza mahraba waliya zanbun qad tuwa Isa izaniya bi alayya yow mawti rabbiya waqbal ziyaamiya bi jaahil muxtama wa salliyan alayhi summa zallima. Mbokk yi, foofu la yem. Ba tey tamit baaxoon nan saa soo dogee nga wax lii: Xamdan liman aazani fa sumtu wa saaxa lii risqan bihi aftartu falaka waxdaka ilaahi zumtu zumma bi qudratika qad aftartu falixfiran jamia ma qaddamtu yaa gaafira sanbi wa ma axtartu wa ma agartu wa kulla ma asrartu aw alantu wa kulla ma alimtu aw jahiltu. Anta ilahi laa ilaha illa anta ghini asabaka almujalla yowma alqiyamati bi jaahi almustafa wa salliyan alayhi summa sarrifa. Mbokk yi, kon foofu la yem. Ba tey tamit, ginnaaw ba nu indi ñetti yu baax yooyu, dañ leen indil naafile tey gi nga xam ni mooy ñaareel fan ci weer wi. Ñuy nag képp koo xam ni naafile nga juróom benni rakaa bu ci ne, rakaa bu ne nga jàng ci Faatiya ak inna ataynaaka 10 yoon, nee na 10 yoon des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jógee fa mu ko doon defee. Tey ba tey des na ko bindal tuyaabay 1000 xaj ak 1000 xumra. Ba tey ak yoolub ku saraxe 1000 dërëm. Mel na ne it ku seeti 1000 ñu wopp ak ku gunge 1000 néew ak ku jàng ab kaamil. Tey ba tey des na ko bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla ak 70 at. Kon mbokk yi, liñ doon indil tey mu ngoog. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.